Ziyaare, di ziyaare njiital confédération bi di Cheikh Bara Samb, te ci turam itam di leen ziyaare yi ñëpp, di ziyaare sëñ Njaay bi toog ak mbokki taalibe yi. Xam naa ñun du ñu def lu dul indi ci quelques appréciations rek, ndax kàddu gi joxoon nañ ko sëñ Xaadim Sylla ba li mu wax mel na ni doy na. Li ci ëpp solo rek xëy na mooy ñi attirer sunu attention ci l'essentiel. Essentiel bi ci ni ma koy yaakaare mooy soutien boo xam ni dañ koy soutenir une personne boo xam ni dafay incarner le renouveau du mouridisme, sunu yaakaar. Te loolu dafa mel ne ñun ñëpp fu ñu dem sentir nañu ci xolu murid yi bëggeel bi ñu am pour yoonu murid jógaat beneen jógin bu bokkul ak bi nga xam ne nii moom la am ba fii ñu toll. Te kooku Cheikh Mouhamadul Mourtada moo njëkk a incarné réalité boobu di ko dox ba léegi ñëpp xam nañu li nga xam ne ni moo ko taxoon a jóg. Waaye bu ñu gisee am na ay réalisation, mën nañ ci bañ a yem, jéem a seet nan la ñuy mën a continuer liggéey boobu ñu bàyyi woon. Ndax ñoom nitu Yàlla yooyu dañuy def li ñuy wax al ishaara, dañ lay junj dara rek. Bu ñu la junjee, yow nag yaay seet li mu la junj jox la ko comme exemple, nga bañ ko doy loo yem ca, tàmbalee nag ay projet yoo xam ni da lay ubbil yeneen bunt yi nga xam ne moom la bëgg nga séentu ko pour mën fa yegg. Par exemple, bu ma joxee ay exemple, réussir nañu ay kër Sëñ Touba yoo xam ni ci effort boppam ak coono boppam ak di ñu tegtal li mu bëgg la ñu dem ba xam ni lii muy tegal kat infrastructure yooyu yépp suñu njariñu bopp la. Dana tax ba fépp fuñ fi mën a nekk, buñ fa jógee dana du mel ne ab murit mosu faa jaar ci réew moom. Nga xam ne ni dem nañu ba léegi fu ñu mën a nekk, buñ fa jógee demoon ñun ñii ñëpp suñuy doom yegsi, wala ñeneen ñu dul suñu doom sax, waaye ay murit yegsi fa rek, wala ay jullit jóge Sénégal ñëw Amérique wala France wala Italie wala fenn, dana ni kat am na ay traces yoo xam ni bàyyi nañ ko fi, te samay mbokk murit jullit ñoo ko fi bàyyi, te loolu danaa ko mën a jëfandikoo pour mën ci basé pour tabaxaat leneen lu ëpp lool. Muy mel ne mooy kër Sëñ Tuubaa yi. Fu mel ne fii ngeen nekk nag, dolli ngeen ci lu mel ne ay proclamation, ay état reconnaître la force du mouridisme, une force tranquille boo xam ne dafay diviser l'islam ci na mu gën a ànde respect ci doomu aadama ak na mu gën a ànde ci non violence. Kooku mu nekk loo xam ne lu doy waar, loo xam ne àdduna si yëpp xëy na yéen du ngeen ko sentir, mais ñi nekk biti réew moom daañu sentir lu mel ne comme marche bii di am suba, importance bi mu am ci àdduna si. Ba ay bi ñu demee daaw fële ci Genève ànd ak Cheikh Mamor, ki nga xam ne moo représenté ci institut international yi nekk foofu à Genève te représenté fa l'OCI, organisation de la conférence islamique bu nekk Jidda, moom moo ñu waxal boppam ni lii ngeen di def xamuleen ko, ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada depuis des années ñi ngi koy suivre à travers l'international. Li mu am ñun nee na le roi ci boppam bu Arabie Saoudite moo leen dajalewaat mu ministre affaires étrangères yi nga xam ne ñoo nekk ci monde islamique yépp, ni leen nag il est temps ngeen jógaat, ndax benn nit a ngi nii boo xam ne amul armée, amul état, amul benn ressource, mën Ñëpp ci fi mu toll ci atam tasaare l'islam ci àdduna si, ba fa nga xam ne ni kenn ñemeetu fa wax l'islam ci événement yi nga xam ni xew na, kenn ñemu ko def boobu, moom mu ñëw di dem di ko fa def te amul ak ay milliards wala état wala ay diplomatie. Yéen milliards yi ñu leen jox ak état yi fi nekk, ministre affaires étrangères yi fi nekk, diplomatie bi mën ngeen a réussir loolu, kon war ngeen a jugaat seen bopp. Moom moo ñu ko waxal boppam ñaari su kon kooku war nañ jox aperçu ci li nga xam ni moom la ñu am. Ñaareel ba itam am lu mel ne ONU, qui est quelque chose de très symbolique, di fa mën di fa wax suñuy message chaque année, c'est extraordinaire. Mais mën nañu loolu yépp ab nitu Yàlla, góor Yàlla moo ñu ko tegtal. Xam ñu woon mooy lan, xam ñu woon lan mooy porteem, muy naxanteeg ñun ba wax ñu njariñ la. Ba tey jii xam nañ, ba tey jii kër yooyu ñu ngay multiplier wu ci biir Amérique, proclamation yi ñu ngay multiplier wu ci biir Amérique. Kon mu mel ne am na leneen lu des. Loolu daf ni kat joxoon comme ishaara, comme tegtal, créer des transports ci biir Sénégal. Transport yooyu, est-ce que ñun dañu war a ñëw daal di jëndaat ay oto, defaraat ay transport? Non. Sëñ Maamoor mi nga xam ni yaakaar nañu dégg na wax jooju, moom ba mu ñëwee xam na ni bu defaree ay car yu gën a luxe ci àdduna si itam muy wër Sénégal, dooleegul dara ci li nga xam ne nii mooy tegtal ba nga xam ne moom la cheikh bi jox. Ambition bi tey mooy, te loolu la gis, nañu fexe ba am des transports aériens, dugg dans la pétrochimie, mais dem di liggéey ba ambition bi mu amoon di ñu ko tegtal ci wàllu économique, pour képp kuy jullit wala kuy murit jàng alxuraan ba pare wa diine mën a am loo xam ne da nga ko mën a servir sa état, ñi dem ba mën a yore l'économie de l'état ouest africain ba keroog bu ñu koy yore bu Afrique. Loolu mooy ambition bi, te yaakaar naa mooy ambition. Nan lañ ko mën a dimbalee ci ambition boobu nag? Nan lañ ko ci mën a jàppalee? Amoon na bi mooy loolu rek, mooy créer ñun tam des projets yoo xam ne day weesu projet Kër Sëñ Touba yi, parce que projet Kër Sëñ Touba yooyu bokk na ci li ko ëppal importance, xam ne moo ëppaloon importance Cheikh Mamadou Mourtada, mooy fekkoon na murit yi tasaaroo ci àdduna si, moom mu jël leen, xam ne ni fii ak amuñu benn projet boo xam ne ñoom murit yépp ñoo ko bokkandoo te gisandoo ci seeni njariñ au delà kër yeeg daayira yeeg yépp, kon du am unité. Mu ni kon na ngeen def loo xam ne nii murit yépp a koy bokk, muy Kër Sëñ Touba. Loolu jël suñu énergie, mobiliser ñu, ñu mën a génn suñuy alal ak suñuy lépp, xam ne fii ñi koy def ab ambassade yoonu murit la ci biir réew mi, mu jaral ñu ko. Mais kooku tegtal la woon, am nañ ko ba pare, nañu wutaat maintenant yeneen projet yoo xam ni dafay tënk murit yépp ci loolu. Dana tax ba dootuñu amati temps di xëccoo poste wala di xëccoo lenn, ndax liggéey ba dana doy doy boo xam ni daañu soxla ñëpp, daañu ba doon ba dañuy wuti sax di xërtal nit ñi pour loolu. Kon ñun suñu vision moom moo war a doon foofu la war a doon di concurrence, ndax léegi itam war nañu yedd suñu bopp ci ni suñu borom dimbali woon nañu ba ñu tegtal nekkoon ñoo xam ne nii ñooy ñu njëkk ñu fi ubbi yoon boobu, ñi dem di ko jàngale ba ñeneen suñuy yeneen mbokk jullit jàng jàngat googu ba mokkal ko, ba léegi di def loo xam ne sax ñun ñii nga raw. Kon war nañu xoolaat suñu bopp. Ñi ngi waxuma ñi